Xalif bi dalal nañu, dañoo ñëwoon pour déjà wax ak moom, expliquer ko situation wu épidémie bi fii si Touba. Xam ngeen Touba dëkk bu mag la, dëkk bu am kilifa la, dëkk boo xamante ne lépp lu fi am rek doo bàyyi kilifa gi mu yëge ko si rajo. Da nga war a donc jël sa tànk ñëw expliquer ko yëpp si détails yi. Mën na am détails yoo xamante ne ñun rek ñoo ko mën a expliquer. Moo tax ñu ñëw seet si ko, waxtaan nañu ak moom. Ministre de l'intérieur la àndaloon, mais mu comprendre ñu bu baax a baax, xam effectivement situation bi, mais aussi ñu wax ne suñu cër mooy que ñu tàllal ko loxo mu ñaanal ñu. Mais non seulement ñu tàllal ko loxo mu ñaanal ñu, mais ñu fexe ba jël taataan ay conseils am, parce que moom moo ñu gën a xam dëkk bi, ba lépp lu ñuy def rek si wàllu santé, si wàllu prévention, si wàllu information, ñu mën a sukkandiku aussi si conseils yooyu. Bon nag, en résumé, dañoo ñëw pour rendre compte situation épidémiologique bi ki xamante ne moom dëkk bi, mais aussi taataan ñaan ak ay conseils pour xool naka la ñuy ànde pour donc fexe ba vraiment épidémie bi ñu mën ko stopper fii si Touba. Wax naa leen sànq ne def nañ ak moom vraiment un tour d'horizon pour expliquer nu mu demee. Am na benn comité boo xamante ne ñu ngi koy woowee comité national de gestion des épidémies. Ñoom def nañ seen rapport bu ñu jëbbal gouvernement bi. Danañu xool nag vraiment loolu lan moo si suñu cër ak nag la ñuy taxawee. Mais am na loo xamante ne moom yaakaar naa ne donc il faut pas que ñu tel si sore, nañoo bàyyi rek ba li ñu war a def ñu def ko si. Dañoo song mbiru épidémie boo xamante ne feebar bu bees la, xamaguñu traitement bi, prise en charge ba nekk fan. Fexe nañ ba tey fii si Daaru Marnaan, képp koo xamante ne donc détecté nañ leen nga positif rek, teg nañ fay jumtukaay ak ay spécialistes yoo xamante dañ lay jël en charge. Ni ñu lay jëlee en charge fan, noonu lay jëlee en charge en fii. Donc yaakaar naa ne donc problème boobu vraiment c'est pas un problème qui se pose fi mu toll nii. Li gën a am solo mooy ñu góorgóorlu si prévention bi. Li gën a am solo moo ñu góorgóorlu pour képp koo xamante ne am na njort rek ñu mën la war la mën a mettre en quarantaine, nga bañ a génn fa nga nekk pour nga bañ a wàll keneen. Fexe ba képp ku ñu seetlu ba ne am na, ñu mën la jël yóbbu la traité la. Fexe ba vraiment donc population yi comprendre que ne am na acte yoo xamante ne dañ ko war a donc bàyyi, mooy nuyoo bu bëri bi, saafanto bu bëri bi, et cetera, parce que dañoo nekk ci période de épidémie. Ku nekk rek da nga war a aar sa bopp, aar sa morom, aar sa njaboot. Loolu moo ëpp solo. Waaw, xam nga loolu moom yaakaar naa ne mbiru société la ak mbiru population la. Très souvent bu mbir amee da ngay wax ne ça n'arrive qu'aux autres, da nga naan ñeneen ñi rek la mën a dal, yow moom concerné wu la. Bés bu la dalee da ngay xam ne mbir mi am na réellement. Bon nag, li may wax askan bi rek mooy que ne donc feebar bu fi nekk la, am bu baax a baax. Actuellement am na 14 yoo xamante ne juróom-ñeent pardon yoo xam ne ñu ngi leen di traité pour que donc ñu wér. Am na si koo xamante ne seet nañ ko presque wér na, fekk suba danañ def dernier contrôle ñu génne ko. Mais feebar bu fi nekk la boo xamante ne vraiment donc dañ si war a taxaw, waruñ ko caaxaane. Li gën a dog doy waar si feebar bi mooy wàllaate bi dafa gaaw, parce que bu ngeen seetloo depuis que donc suñu mbokk boobu jógee Italie yegg si ba léegi ay fan la, ñetti fan la mat. Mais bu ngeen seetloo wàll na déjà 16 ak moom muy 17. Loolu mooy wane ne bu ko ñu bëri amee, mais bon wàllante bi dana donc law dëkk bi boo xamante ne law bu métti lay doon. Moo tax donc ñun ñi war leen wax la ne vraiment lu am la, lu ñu war a taxaw la, lu ñu war a lënkaloo la, lu ñu war a booloo la pour donc jéem ko xeex.